Jëf mbokk yi ñuy suivre ci Lutte TV, amaan nañ mbégte ak contentement bu baax. Tey nag ñu ngi jëm ci programme le 17 juin, bis bi yemb na fële ci arène nationale. Ousseynou Laye Production moo dox ci diggante Seck Ndanane bu Yoff ak Modou Feugeula. Ñu fekk ko fii ci salle bi muy entraîné, salle Fass Mbao, tali Maam Jaara, muy entraînement yu métti jëm ci nag bis bu métti, ndax dafa am ci lu mu jóge ci defet, njaxas gi daan ko. Seck Ndanane am ci lu mu jóge, Fils de Lirou daan ko. Mu nekk combat yërmande, nekk combat boo xam ne ñaari mbëri kenn la ci defet arrangé wul. Ousseynou Laye jël leen boole leen ci bisu mercredi la 17 incha Allah. Di ñaanal nag suñu gaynde yi ca mardi ba, Yàlla suñu borom may leen ndam fan jaaroon rek 31 mai, 31 mai 2002 fa Sénégal jaaroon na France, Yàlla na fa jaaral rek incha Allah ci kàttan. Modou Feugeula, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñuy suivre ci Lutte TV.
Waaw Xaadama Ndaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, jul seen sant suñu ñaari waajur, di sant waa Fass Mbao yëpp, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant, di nuyu waa Thiaw sa xiir bu baax a baax a baax, rawatina waa Diamaguène bloc 16 bi. Ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax si combat bi ñu jëm. Di nuyu waa Lamsaar bu baax, waaw, rawatina waa Pikine, bàyyiwuñ kenn daal, waa Grand Mbao yëpp.
Ku lim juum.
Ku lim juum, waaw.
Foo toll ci wàccaay bi sa diggante ak Seck Ndanane?
Waaw, actuellement nii Actuellement nii pare nañ, wax dëgg Yàlla.
rek.
Actuellement nii pare nañ, parce que làmb ji nekkoon 3 mois, 4 mois, ba tey ñu ngi naan jour ji moins 5, comme alhamdulilah.
Ah, depuis 3 mois la ko combat bi taxaw.
Waaw, làmb ji xaw na diire tuuti rek. Xaw na diire, mais ñu ngi siy sant Yàlla bu baax daal, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax.
Loo ëpp loo liggéey ci combat bi, doole wala physique wala lan, rapidité, lan nga?
Combat bi bàyyiwuñ dara, combat bi bàyyiwuñ dara, wax dëgg Yàlla.
Moom de doole la liggéey.
Ànd nañ ak ci ñuy kër su ku ci mel ni kër su Mbaalo Sané, kër su Jules Mbaaw, ku ci mel ni Paate, ku ci mel ni kër su Demba Mariga. Ànd nañ ci ak ñoom liggéey ci bu baax a baax a baax. Waaw, ànd ci ak suñu grand Jamso, Mama Lamine Nees, ñoo ñëpp ànd nañ ci ak ñoom liggéey lu am solo daal.
Ah, Nees ma ngi fi.
Ak Youssou, ah, sama copain Youssou Assane miy jël motom di ma yóbbu chaque jour ñuy entraîné ji.
Ban Nees nga?
Nees meno, Nees meno.
Ah, ñëw na, yaay sama xarit.
Waaw, mu ngi fi, waaw, mu ngi fi, waaw.
Say Nees. Voilà, adversaire bi gis nañ ko mu nekk combat boo xam ne ni duggoon na fii, mu miin fii te lool, daan fii Mbay Xadaa, daan fi kii Laurent Ndiago, duggaat ci yow. Tubaab nag nee na jamais 203.
Waaw, comme ni ma ko doon waxee rek, xëy na bu njëkkee woon ci man du jaar ci ñooñu.
Du àgg ci
Xëy na nu mu demee la sax, mais Laurent ko mën fuuf, Mbay Xadaa noonu, mais suñu borom mooy dogal.
Nee na kay moo mën Laurent, moo mën Mbay Xadaa, yow mii moo la mën te da lay daan.
Waaw, loolu Loolu la foog rek.
Nee na lu mën a xew da lay daan.
Non, bu njëkkee woon fii du laal ñooñu, te incha Allah la 17 maa ngi dégg muy wax nag.
Lu mu wax?
Du xeex ak man, maa ngi koy xaar. La 17 lu mu indi rek fekk ko fi.
Non, day xeex. Dafa mën a xeex de.
Non, kooku ta fecc lu ma la wax keroog rek, fecc kat tànn beer la.
Déedéet.
Xëy na wax ji lay xëw nii nekk ci média yi tim ko muy tallee ko di wax, mais maa ngi koy xaar la 17 incha Allah, lu mu indi fekk ko fa. Tolal nu la neex, indil doole ju bari te xam ne bu wow bi ngay bëreel.
Mais nga am ci loo jógee, mu am ci lu mu jógee, mu war a nekk combat boo xam ne yéen ñaar kenn la ci def arrangé wul nag. Te saison bi tamit mi ngi lang jëm ci jeex. Mu nekk combat ba mu important ci sa carrière.
Fekk naanaan moo la gën a xam ni du man ak moom.
Ah.
Moom moo gën a xam loolu, moo ko tax mu jaral ko muy rey boppam pour toll nu ko neex.
Nee na nga bàyyi di wër di wax naan da ngaa daan fii ay Yoof ay mbër. Nee na kenn nga fa daan muy saamu yabooy.
Man di ji dëgg rek a gën. Lu leer laa la wax, ñaar laa fa daan. Ñaar laa fa daan Kenn laa fa daan, yaay ñaareel bi.
Nee na xamul Zarko de.
Ousseynou Laye mi tëgg làmb ji xam ne ni ñaar laa fa daan, yow yaay ñetteel bi si kàttanu Yàlla. Bu ma la jàppale di set rek nga fàtte li xewoon.
Mais dégg nga lim la wax, nee na day xeex ak yow, duma la dumay métti, jàpp la.
Waaw, maa ngi koy xaar.
Man moo ëpp doole, Mauritanie la demoon. Entraîné na ba bi ba ko gisee nag, ah, yokku na, macha Allah, yokku na de. Am na doole de. Am na doole de.
Maa ngi koy xaar ci côté yëpp, lu mu indi rek fekk ko fa incha Allah rabbi.
Mais
Day xeex, day bëre, day diire, du diire, maa ngi lay xaar incha Allah.
Mais bu Seck amee doole, est-ce que combat bi du difficile ci yow?
C'est que naanaan du ma la reculer mètre, du ma la déplacer loolu mètre. Su ma tegee sama pied gauche, lu leer laa la wax, sa yow doo ko sulli, te maa ngi lay xaar fi ma taxaw, du ma la bouger mètre incha Allah rabbi.
Combat bi mën na gaaw.
Non, ci moom la dépendre rek. Maa ngi dégg muy wax, ci moom la dépendre rek. Maa ngi lay xaar nga ñëw, bu arbitre rek maamal ñëw.
Nee na ay rakki mbër ak yooyu yëpp garaawul quoi, nee na yooyu du dara ci làmb, day ñëw duma la, day ñëw def li mu defoon Mbay Xadaa triple bi lay moom lay def.
Du dara ci moom, mais ñun dara la ci ñun. Ñun ñu nekk rakki mbër, am papa yu mbër, dara la ci ñun, parce que dañ ko tarbiwu, deret la, ci deret bi la nekk.
Nee naa ko fëgg laay sa mag rek, mais nee na ma man bëriwu maag.
Déggoo li ma la wax.
Loolu du dara.
Ci deret bi la laa la wax. Su ma la tàncee rek am lépp dëgg la. Biiru yooyu de bokkuñ sax yoonu làmb man ak yow. Ni mu demee la bii passé moo tax ma dal ci yow, mais la 17 di nga xam du ma ak yow incha Allah.
Kon daal da nga bëgg indi ne wane ne sa diggante ak njaxas gi da nga juumoon, da nga bëgg a confirmer sa combat bi.
Déggoo li ma wax, lu ma metti woon yëpp laa la wax nii ci combat bi laa koy faj incha Allah.
Kon say supporter mën ngaa dalal seen xel.
Déggoo li ma la wax, ñoom seen xel dal na.
Fass Mbao.
Gis nga fi nga leen fekk ñuy naan ataaya noonu. Gars yi ñu ngi teg warga bi nii di xaar naanaa bi ñëw.
Borom seret yaa ngi ni toog.
Sekk naanaa la, du sekk naanaan. Gaa yaa ngi teg warga bi di xaar naanaa, ma indi leen naanaa bi incha Allah.
Non, Seck Ndaanaan nag lu tudd nag, bul yàqu turu jàmbur.
Non, sérieux, sekk naanaa la. Sekk naanaa Du naanaan de, sekk naanaa.
Yoff la bàyyi ko de.
Wàllu mobilisation bi tamit bëgg nañ, macha Allah, promoteur bi. Bëgg nañ ngeen jàppale ko ci wàllu mobilisation. Ku la xam xam ne Feugeula, yaakaar naa ne dina ci jàpp ci wàllu ticket yi.
Waaw.
Nga maye ko supporters yi mën a ñëw, stade bi mën a taaru.
Waaw, comme ni ñu ko doon waxee rek, Feugeula moom suñ papa la, suñ lépp la.
Borom carte vitesse.
Wax dëgg Yàlla, def na ni mu daan def, jàpp na ci combat bi, jël na moyen am def ko ci. Li des ñun ñoo koy motali incha Allah. Li ñu ko desal mooy ndam, te incha Allah dañ ko ko jox. Jël na huit bologu ticket si kàttanu Yàlla.
Ah.
Fas yéene ko jox waa Thiaw sa xiir, mafia deux roues bi, ñoom Baye Zal, ñoom Cheikh Omar, mafia cak-cak bi, ñoom Kalaamu, ñoom Dikke, ñoom Modou Mbaye, ñoom Yax bu Faas, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi. Ah, booy cak-cak man yëpp, ñoom Amsata, gaa yëpp, seen combat bi seen combat la. Béy disponible na, añi disponible na.
Lépp disponible na.
Waaw, di ci woo mafia suy bi, ah, ñoom Petit Diané.
Kon jaarale fa woote waate.
Gaa yëpp, ñoom Petit Diané.
Ana liste bi?
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi. Leuz Kara.
Leuz Kara.
Leuz Kara, waaw.
Waaw.
Leuz Kara, ah, bu Thiaw sa xiir.
Waaw.
Amin téléphone bi. Leuz Kara bu Thiaw sa xiir. Ñoom ñëpp, waaw, mooy borom làmb ji. Leuz laa may làmb ji, moom ak nem si Yàlla landing jemme, ah, ñoom laa tuddee bés bi incha Allah rabbi. Te amuñu lu ñu ciy ragal. Ah, di nuyu sam booy yëpp, ah, ku ci mel ni Daouda Adja, am soose, ñoom Baye Diagne, ñoom ñëpp, waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant ci combat bi. Sam booy ñoom Pape Diagne, ah.
May naa la 2 minutes pour nga woote.
Ñoom Pape Diagne, waaw, booy nekk ci kii bi yëpp, waaw, booy yëpp, booy jàpp si làmb ji.
Ay mais Orange ngay woote.
Ci bi gisuma ko de.
Orange ngay woote.
Non, dama orange sax.
Est-ce que jàpp ñu la ci gàllaaj, Modou?
Non, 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 non.
Li si baa ngi
Ñun yaakaar nañu ñun suñu bopp rek am na lu ñuy def loo xam ne gàllaaj duñ téye si kàttanu Yàlla.
Moom nee na làmb ji sax, voilà, nee na fi nga teg làmb ji du foofu, mooy gàllaaj yooyu nga ko teg foofu noonu.
Làmb ji
Nee na làmb ji du foofu, nee na làmb ji fit la, mën a bëre, am doole. Nee na loolu mooy làmb ji, nee na da ngay caaxaan rek.
Du lépp la ñuy wax sax, du lépp la ñuy wax, mais làmb ji fi ma ko teg moom gis na ko. Bu ma sumee ko dina xam ne kii fii la teg làmb ji, muy liggéey am doole wow koŋ.
Gàllaaj da la wax. Nee na fi nga ko wéer du foofu de.
Te buñ jàppante di nga xam ne làmb ji du amoo doole, Seck naa naan. Lan mooy gàllaaj?
Mauritanie ku dem Mauritanie.
Dégg dem Mauritanie ñëw, ñun bu ñu làmb ji ñoroon dëgg moom, bu ma intéressé woon dëgg wala mu jaaxal ma, damay dagg vie dem entraîné ji. Mais jaraloo ma paas 100 francs dem dindee dindee sax yëguma ko. 100 francs, wallahi azim, jaraloo ma paas 100 francs dem diinu Malika yi wala diinu Njaay Looy, jaraloo ma ko. Fii laay toog liggéey am doole daan la si kàttanu Yàlla.
Aca wooteel.
Waaw, ku ci mel ni Ndey Xuja, ah, Jaara Thiaw, ah, Abi Meng, suñu yaay, suñu xarit Njoogu, ah, Njoogu, ñu ngi koy béggee baax a baax a baax a baax. Njaga Thiaw, grand Khalil Diallo, ku ci mel ni borom daaru, ah, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Fallou Gassama.
Ah, ñi dañ cee jàpp wala da ngaa bëgg ñu jàpp ci?
Fallou Gassama, waaw, ñii dañ ciy jàpp, ñii samay jigéen lañ, dañuy togg añi, ñi kenn ki ñii samay mara lañ, ñii dañuy yëkkati seen moyen di ko def ci man. Comme ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax.
Papa Gueye.
Waaw, ku ci mel ni Papa Gueye, monsieur le maire. borom Fass Mbao, fàttewuñu la benn yoon.
Sall Ndir.
Zaliou Ndir, borom Pàkk Lambaay, fàttewuñu la benn yoon.
Waaw,
Margot Dia, Margot suñu yaay, suñu mag, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Ku ci mel ni Biram Jilas, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Jo borom Lamsar, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Nogay bu Fallou Gassama, ah, Nogay bu Fallou Gassama, ñoom Fatou Rokhaya, waaw, Rokhaya, ah, ñu ngi lay sant bu baax di leen gërëm, di béggee ñëpp. Awa Ndiaye, ah, waaw, Awa Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee. Zal, waaw, Zal Ndiir, ah, ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen ñaan Yàlla ñëw jàpp si combat bu baax a baax a baax. Waaw, ku ci mel ni Baba Ba, Baba Ba, ah, waaw, ñu ngi leen di woo baax a baax. Adama États-Unis, Pape Diagne, ah, ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp si combat bi. Grand Edmond, Ndeye Ndiaye, waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñu jàpp si combat bi. Waaw, comme ku déggul sa tur rek. Grand Baba Ndiaye transitaire, Baba Ndiaye transitaire, ñu ngi lay woo baax a baax a baax nga jàpp si combat bi. Baba Ndiaye maçon.
Taqe.
Ñoom Taqe Seras, Daouda Sandis suma mag.
Daouda Sandis ak Moutouré.
Ñoom Zal, ñoom Zal, ah, ñu ngi leen di woo ci combat bi, ñu jàpp si bu baax a baax a baax. Ñoom Seydi Lamine, gars yi may toogal, ñoom Zo, bàyyiwuma kenn, mafia am koñ ba booy yëpp, bàyyiwuma kenn. Ku ci mel ni français bu Modou Fëgala, Ahmed Xuma, ñu ngi lay woo nga jàpp ci combat Ibu Xuma, ñu ngi lay woo nga jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax.
Départ bi fan la?
Papa Demba Canada, ñoo leen ngeen jàpp ci combat bi. Fëgala 2 sama mag, Fëgala 2 sama mag, sama xarit Borom France, mention spéciale, di la ñaanal Yàlla jàmm ju bari bari bari.
France?
Badara Espagne, ah, Badara Espagne, ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax, nga ñëw jàpp si. Yow suñu grand nga, suñu deret nga. Ku ci mel ni Demba Sané France, Nasirou Sané France, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Nasirou Sané juge.
Jërëjëf.
Nasirou Sané juge, ñu ngi lay woo nga jàpp ci combat bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu mafia bi ñëpp, di nuyu waa Nima, waa Nima Jori, ah, Jori, ñu ngi leen di woo ñëw jàpp ci combat bu baax a baax. Abdou Babou ci café gi, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax, ngeen ciy jàpp.
Jërëjëf.
Waaw, waa Thiaw sa xiir, Leuz Kara pen.
Départ bi fan la?
Leuz Kara pen, ñoom Mañang Diop, ñoom Alaaji Mbay, bàyyiwuñu kenn kenn. Maa xadi borom saal mi, ah, waaw, ak suñu rakk jële ne le doomu Tafa camion bi, Tafa bu ndaw, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax. Sa copain moo tëgg làmb ji, Ousseynou Laye. Comme ñu ngi lay woo nga jàpp ci combat bi, di woo Mbabor Mbabor yëpp ci bés bi, ah.
Mbawar Mbawar ngaan Mbabor Mbawar.
Mbawar Mbawar, ah.
Waaw.
Ak kullu Bawol Bawol, ñu ngi lay woo ci combat bi nga jàpp si. Di woo Waalo Waalo yi, di ko daree ñiic, Garaar, Gànket, Séer, Kër Mama Sarr, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi, ak waa Ross Béthio, waa Ross Sénégal, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi, gars yi.
Loo koy mujjee wax? Mi ngi lay seetaan de.
Waa Seck, li ma lay mën a wax mooy lenn rek: boo yaakaar ne ci galaaj laa ko teg, yaa ngi nax sa bopp.
Damay ñëw jàpp la, bëre loolu ba nga sonn, ma daan la si kàttanu Yàlla. Lu leer laa la wax, maa la gën a pare fuuf.
Acca, kon Lamine Mbow mi ngi noonu. Kon bis bi incha Allah mi ngi am mercredi incha Allah le 17 juin bi fële ca arène nationale, Ousseynou Laye production. Modou Feugeula, rakku Feugeula ji, rakku Daouda Sandwich bi, rakku Modou Touré bi, mu war a daje ak ki nga xam ne mooy Seck Ndaraan bu Yoff. Mu nekk combat bu neex. Tampico muy King Boisson Catalina moo nekk ci sponsor ak ki nga xam ne mooy ETDR Kandji production, sama waa ji. Kon bis bi incha Allah.
Binta Ndiaye ah.
Binta Ndiaye.
Binta Ndiaye.
Waaw.
Waaw, suñu yaay Binta Ndiaye.
Ngaay Mexe.
Ak doomam Jaara.
Waaw.
Ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax, ak Kiné Diagne ah, ak Marème Sow, Jaara bu Jaara Thiaw, séeri Maodo Thiaw ah, ak Maodo Thiaw. Ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax si combat bi ah. Bàyyiwuñ kenn ah, ak Fass si suñu chéri boobu, ak Binta bu Xaamidou ah. Ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ci combat bi. Oumy Cissé sama rak, yéen ñëpp ñoo leen ngeen jàpp si combat bi, ñu dem jëli ko si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf Lamine Mbow, noonu la demee. El Pro laa àndaloon fii ci Fass Mbao, Modou Feugeula doon def suti. Mi ngi noonu. Kon bis bi incha Allah gis ngeen Seck Ndaraan wax na, Modou Feugeula wax na, amateur yëpp ñu ngi leen di woo. Billet yi disponible 2000 francs la, supporter amateur 5000 francs. Modou Feugeula jeex na tàkk.
Ñoom xaar may ah, xaar may, xaar may, ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Abi ah, abi xaar mbay, ñoo leen ngeen jàpp si combat bi bu baax a baax a baax.